Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi la koy delloo.
Tur bi nan la?
Mame Gor Diouf.
Mame Gor Diouf, comme ni nga ko waxee, ñu ngi ci ay élection législative ci la ñu daal di dëgmal. Gis nañu aussi askan wi fu ñu nekk ak fa nga far. Gis nañu aussi parti politique yeeg coalition yi ñu formé ko. Ñu gis ni nag benn coalition boo xam ne mooy Sàmm Sa Kàddu. Sàmm Sa Kàddu nag, comme ni nga ko wax turam, nit ki sàmm sa kàddu. Ñu gis ni am na ci ñenn nit ñoom ñoo xamante ni jamono ji ñuy commencé di génn ci boobu la coalition. Bu ñu ko waxee nag mooy Déthié Fall def conférence de presse tey ni dafay ànd ak parti Pastef ngir xeex bi nga xamante ni ñoom lañ commencé woon, ñu daal di koy mën a eggale, donte député bi nga xam waroon na koo doon, instant bi mënatu koo doon ndax moom démissionné la ci ay kàddoom. Ban jàngat nga ci def?
Waaw, loolu ça c'est très normal Déthié Fall def loolu, parce que ñi muy àndal noonu sàmm seen kàddu. Dañoo wax sàmm sa kàddu, mais xamul luy sàmm kàddu, parce que sàmm kàddu du fekkee ne respecté nañ seen kàddu. Ci li ñuy njëkkee, bi nu àndee ak Ousmane Sonko di xàccandoo di dóorandoo, waruloon a tëb a tëb ñu jël nguur, ñu wëlbatiku xëy suba teel def leen noonu. Mbir bi du noonu, parce que Ousmane Sonko du mel ni ñoom tey Jomaay du jël réew mi, parce que doo xoolee Jomaay, Ousmane Sonko bi ñu ko génnee, Macky Sall ne ko nan rapporté élection, dara leen duñ ko rapporté. Man am naa candidat, comme que am naa candidat na dem. Dégg nga, du doon keneen la mu xeex kooko. Léegi nag li wër te wóor mooy dëkk bi jamono ji ni ñuy doxe baaxul, parce que déjà li nu bëgg tàggale Ousmane Sonko ak Diomaye, ko loolu du lu rafet. Nit da ngay boole, waaye nit doo wut ay diversion di tàggale nit ñi fii wala fële, loolu rafetul. Ak du man demee, dëkk bi ñun ñoo ko bokk, ñii ñoo leen fal, te biñ leen di fal dañ leen la fal massivement. Léegi nag ensemble leen bëgg nañ leen may majorité ba ñàkk a liggéey ba ñu nu ko opposé wu, mais dooy opposé wu, da ngay opposé wu ci loo xamante ni jaar na ko, ndax mënoo jëlam réew takk defagoo 3 ans, defagoo 2 ans, ngeen bëgg commencé wu di opposé wu di brutaliser nit ñi. Loolu amul njëriñ. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ka ñoom nu réussir suñ réussir la réew mi yëpp. Man gis naa ne ci seen nguur du leen Yàlla jàppale, dimbali nañ, dinañ dimbali baadoolo. Man gis naa ci ñoom loolu, parce que Diomaye doo déggee ay waxam dane la ku yaakaarutoon nguur doo amee nguur, nguur waru laa sensé. Man moo tax man damaa gëm ne ñoom nguur du leen sensé. Dégg nga li may wax ci Bougane, Bougane li ma ci wax mooy leen, Bougane nii muy doxee yàqal na boppam, parce que lu yàqal boppam dafa wonoon nit ñi loo xamante ni nit ñi dañ ko ciy gëmal, te gëm giñ ko ci gëmeen danoo defee ne dafa ànd ak ñii ñu ci bari. Man boog man yàgg na ma wax ne Bougane pion la bun tegal kii, li may wax xam na ci dara, mais ñu bari duma leen ko waxee, danoo waxam ne amul. Mais kon ñooñu dikk nañ ba ci man ne ma wala nga noo xam ne yaay nga, dégg nga, kon boppam lay nax, naxul askan wi, parce que grandeur ba mu amoon yëpp mi ngi wàññeeku ak ampleur. Dégg nga lu ko waral? Boppam. Nit ak lu mu mën demee rek da ngay gëm sa bopp, da ngay gëm sa bopp. Dégg nga, loolu la waxam, mais gëm boppam gi muy wax nii day nax askan wi, te askan wi duñ ko nangu, askan wi duñ ko mas a nangu. Waaw, bu yóbboo mu génn ci lii. Dégg nga, def lam doon def, gars yi wax nañ leen leer nañ, dina leen wàññi impôt yi, ñu fa wàññi leen impôt yi, lu liggéey nan def loolu, réew mi jëm kanam. Coow léegi yooyu yëpp amul benn njariñ, amul benn njariñ. Waaw, nit ñi mënatoo noo wax a wax ba dugg ci seen xol. Ousmane Sonko nag li tax nit ñi di ko gën a bëgg, nee naa ko di nga sonal say noon, ndax li tax ngay sonal say noon mooy saa boo génnee say noon di gën a dee. Dafa am ñoo xamante ni sépp noonu ak ku mel ni Amadou Ba mës ta taxaw saaga Macky Sall, Ousmane Sonko mës ta taxaw wax ko lu ñaaw. Du ne ko doon bokk toog waxtaan, dinañ toog waxtaan, réew bi ñoo ko moom. Dégg nga, duñ bokkee toog waxtaan, lan waxtaanee secret la, ñoo ko bokk toogee ko waxtaanee. Bu tax nit ñi ne dana dafa transhumé wala commencé nan lan doon bañ ci Macky Sall nu di ko def. Kilifa la, te kilifa bu ci nekk bëgg nga sutura sa bopp. Nu lay xëy di jaar dara di la yóbbu kaso yooyu yëpp amul njariñ. Doo toog ak ñoom la ngeen seq waxtaane ko ci suuf. Man yëguma, kenn yëgu, du nit ñi toogee di wax leneen itam, yow bu ko topp, yow bu ko yëg. Barthélémy Dias moom li ma la ci wax mooy man du ma ko woteelee carte, Yàlla ak Ousmane Sonko tax. Dégg nga, waaye du doon ko nag Ousmane Sonko, man du ma ko woteel.
École bii bi Ndiaye lay woote, bureau numéro 7.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ la.
Daa yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Man Adama Ndong laa tudd.
Voilà Adama, comme ni ñu ko gisee, ñu gis ni politique bi jamono ñu toll, ñu ngi jëm ci ay élection législative. Ñu gis ni am na coalition yu formé woon, mais gis nañ ni taskam moom la gën a jege. Bu ñu ko waxee nag mooy coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ni ay leaders yu mag ca la ñu bokk. Mën nañ ci tudd PUR, mën ci tudd coalition bu wala parti bu Déthié Fall, PRP. Moom Déthié Fall sax tey def na conférence de presse ni dafay ànd ak ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy parti au pouvoir, ndax gëm-gëm yi ñoom ñoo bokkoon. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jàngat yi ñu ci mën a def mooy man sama xalaat ak sama gis-gis. Ah, Déthié Fall xëy na li taxoon mu bàyyi ñii dem ànd ak ñeneen, dafa dem foofu, dem na ba gis xëy na ñoom lu ñuy dundee, fekkee ne Sàmm Sa Kàddu boobu dafa nekkul wala moom da gisul lu ko ci doy. Ci sama xalaat loolu moo tax mu retourné. Ah, fam demaat tamit xëy na daa gis foofu lu ko doy, parce que nit dama jàpp ne sa ngëm-ngëm moom ngay demee saa su ne, te boo bàyyee dara ngir def dara, xëy na am na lu tax nga def loolu. Man jàpp naa ne tey bu demee bu dellu su fële, xëy na am na lu mu gis ci ñoom ñële tamit, xëy na dafaa gisul lu ko doy. Parce que ku ne intérêt lay demee, te affaire politique moom compliqué na compliqué boo xamante ne képp ku ci yëngu rek sa intérêt ngay dabaale. Donte yaa ngi ci nag, mais sa intérêt ngay dabaale. Politique moom ñi ciy xool pour population bi reyante ci te Yàlla rek a tax ngir population bi bëriwul. Ñoom ñëpp a yem, seen intérêt la ñuy demee. Ku ci reyante sa intérêt ngay demee. Booy wax ma defee ni ma defee ne tamit dara, boo toogee fàtte nga la nga daan wax, sa intérêt rek. Waaw, kon nag xëy na moom dafa gisul fële lu ko doy moo tax mu dellu. Waaw, fi mu dellu nag xëy na tamit gis na foofu loo xamante ne jàpp na ne moom moo ko gën a wala moom moo koy arrangé ëllëg, mu dellu si. Man sama xalaat loolu la ma may. Waaw, parce que nag ku nekk da ngay wax li nga xamante ne moom nga jàpp rek sa xol. Waaw, man loolu laa ci xaw a kii, ndax affaire de politique nii moom daanaka duma ci yëngu.
C'est bon, voilà, mu ngi noonu. Déthié Fall, est-ce que kon ni mu def noonu la waroon def, dugg ci mbir ñu ni sàmm sa kàddu lañ wax, ku ci nekk da nga war a sàmm li nga waxoon, nga jékki-jékki génnaat ci?
Waaw, biir sàmm sa kàddu boobu mooy comme li ma la wax léegi rek, xam nga sàmm sa kàddu lañ wax. Mais est-ce que bu fekkee dafa dem foofu gisul sàmm kàddu boobu ci biir, xëy na moo loolu mën na tax mu arrière. Waaw, parce que sàmm sa kàddu lañ la wax, bu fekkee ne tamit yaa ngi bëgg a sàmm sa kàddu ci loo xamante ne jàpp nga ne du dëgg wala jàpp nga ne arrangé wu la, mën ngaa arrière bàyyi ñi mën a dem dem. Ci man noonu laa ko gisee, parce que sàmmal sa kàddu tamit dañ la wax rek ngay sàmm sa kàddu ci loo xam ne tey jàpp nga ne li may wax moom laay def te moom moo war a def. Mais boo bëggee sàmm sa kàddu ak ñoo xamante ne tamit maa ngi wax, mën nañoo dajaloo ni wax li, te ku ci ne bu demee boo jógee la ngay lañ waxante fële nekkul loo xam ne moom ngay appliqué, daanaka amul njëriñ. Loolu nekkul sàmm sa kàddu. Sàmm sa kàddu mooy buñ tolloo, buñ toogee wax li ñuy wax ba nekk loo xam ne ñëpp ci la ñuy tënk. Man loolu laa gis, mais mën nañoo booloo rek wax, te tey bu ñu waxee ba pare, ah, ku ci ne boo jógee nga nekkaat ci leneen. Xam nga loolu sàmm kàddu nekku fa.
Déedéet.
Balaa caa nag boo gisee loo xamante ne jàpp nga ne ah man li may gis fii tey wala lii xeeñ fii neexul, ah xëy na da ngay teel a xool sa bopp rek.
Comme que moom parti Pastef ñoo bokk gëm-gëm, ñoo bokk gis-gis. Est-ce que waroon naa dugg ci coalition boobu kon?
Ah mais comme moom ñoo jàpp na ne ñoo bokk gis-gis.
Waaw.
Xëy na jàpp na ne tamit lu tax muy reyante foofu la nekk.
Waaw, mënuñ ci woon a des rek au lieu que muy dugg ci coalition Sàmm Sa Kàddu gi.
Non, mais xëy na ci commencement bi influencé woon nañ ko loo xamante ne jàpp na ne ah Pastef bi ma leen bàyyee xëy na fa ma jëm mën na faa gën. Mais léegi bu demee ba Pastef gisul, bu demee ba fële Sàmm Sa Kàddu boobu gisul foofu loo xamante ne moo ko taxoon a ñëw, mu arrière, parce que loolu dara new ci fi ay yaakaar rek la ñuy demee. Te ñoom politicien yaa ma gën a xam dañoo doy waar. Tey ñu ngi wax ni mën nañoo toog nii wax nii léegi rek, mais la ñuy wax gëmuñu ko. Ku ci ne mën ngaa wax léegi, boo demee toog fa nga toog ak la nga doon kii, sa intérêt ngay dab, mais nekkul la nga xamante ne moom nga wax rek mu def. Ñi ciy wax loo xamante ne buñ jógee loolu la ñuy def ba ñuy dee, amul dellu ginnaaw bëriwul. Mën nañoo wax léegi fii te yow li ma lay wax bu fekkee xam nga yaa ngi gis seeni vaar chaque jour ci télé bi. Chaque jour ñu vaar kii vaar kii, kon xam nga ne li ñuy wax gëmuñu ko. Da ngay wax fii dem wax fee, looloo tax.
Voilà, sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tur bi nan la?
Ah, ci Thierno Gueye lañ koy wax, Mame Thierno Gueye.
Voilà, Mame Thierno, comme ni ñu ko waxee, gis nañu élection législative yi jub si na.
Waaw.
Ñu gis ne également ñenn ci ñi nga xam ne ay candidats ay dañoo bokkoon ci ay liste coalition.
Waaw.
Jamono ji ñu commencé fekkiwaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci mouvance présidentielle, mooy waa Pastef. Ban jàngat ngay gis ci loolu?
Ah, loolu ñi ko def mooy maanaam ñoom dañoo kii rek, dañoo dem ba xamatu fu ñu jëm rek, moo tax ñu wàññeeku. Parce que yow mënoo ànd ak, mënoo di xeex Macky Sall 12 ans wala 10 ans nga xeex Macky Sall, yow ñuy toog même pas 6 mois nga wëlbatikuwaat jëmaat ci Macky Sall, moo lay wan ne yow réew mi ñoru la, sa intérêt bopp moo la ñor. Après nag ñi nga xamante ni xam nañ ne lii yenul maanaa, moo tax ñu wàññeekuwaat di demaat ci jàppale Pastef. Parce que loolu maanaam xel sax da koo nanguwul. Yow nit mën nga koo xeex 12 ans wala nga xeex ko 10 ans, ah yow même pas 6 mois mu perte pouvoir bi nga wëlbati di ànd ak moom. Loolu dafa rafetul sax, rafetul sax ànd.
Voilà, mais buñ ko defee, est-ce que moment bii lañ ko war a defee, bàyyi ba élection bi ba ñoom ñu bokk ci liste ba pare soo ko retourné waat bëggaat delluwaat ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy Pastef?
Waaw, xëy na ñoom tamit xam naa moom tamit, xam nga boo gisee ñu naan politique moom, politiciens yi seen intérêt rek, xam naa moom tamit seen intérêt la ñuy xool. Xam na ne ñoom buñ àndee, xam nga ñoom xam na ne buñ àndee ñee, xam na ne ñoom duñu am majorité, xam na ne buñ demee élection ñoom duñu am dara. Moom politicien tamit day xalaat, ñoom tamit dañuy xalaat, dañuy xool fi nga xamante ni fi leen seen intérêt di nekk, loolu la ko tax ñu def. Waaye buñ xamoon ne suñ xamoon ne ñoom dañuy am majorité, kon duñ delluwaat, duñ demaat tey parce que waaye xam na ne ñoom duñu am dara, moo tax ñu dellu parce que ndax politicien moom intérêt donc moo ko tax a jóg.
Voilà.
Moom ay politicien.
Est-ce que peut-être mënees na wax ni ñi intérêt la, parce que ñoom dafa am lu ñu bokkoon, ñoom ñëpp ñoo bokkoon Yewwi Askan Wi, gëmoon ko, mais dañu dem ba ci biir Déthié Fall dégg nañ ko mu ni dafa waxtaan lu woon amaana ak Ousmane Sonko, moo tax xamul woon fan la féete ba taxoon mu bokkoon ci coalition.
Waaw. Intérêt donc Déthié Fall xam nga ne mos yow Sonko mën nga ànd ak Sonko depuis ba nga jógee ci Idrissa Seck ba léegi yaa ngi ànd ak Sonko, loolu ñaata at ngeen ne da ngeen bëgg a liggéey Sénégal. Yow Ousmane Sonko falu nekk pouvoir, déggante woo ak moom, waxul la dara, ah ndax maanaam lim la woowut wala lim la nommé wut poste moo tax nga génn ci moom ànd ak ñeneen. Moom maanaam seen intérêt bopp la. Léegi moom Déthié Fall daa dem ba xam na ne moom xam na ne ànd ak ñee moo ëpp important, moo ko ëppal avantage, moo tax moom ànd ak Sonko rek. Ànd ak moom sax moo gënoon ci moom, parce que fee amu fa place, fee mu dugg du place am. Su teel am na ñoo xam ne bu waxtaan ak ñoom kon du dem ànd ak ñee ay sàmm sa kàddu, parce que ñee moom wax dëgg Yàlla moom ah su teeloon na waxtaan de du fa dem de. Gaa yi fa dem yëpp defuñu fa dem, parce que moom am na ci ñoo xamante ne Barthélémy Dias moom ñëpp xam nañ moom ni mu mel. Kooku moom nitu intérêt, moom nitu intérêt la, politicien la, moom intérêt rek moo ko tax a jóg, intérêt dong lay doon.
Voilà, mais est-ce que coalition Sàmm Sa Kàddu bi dëggu na de pire comme niñ ko waxee, Sàmm Sa Kàddu, est-ce que sàmm nañ seen ay kàddu?
Sàmmuñu seenu kàddu boobu tur bi sax dañ ko war a changé. Tur boobu kay, tur bi kay daa wuyut boromam sax dëgg Yàlla, ndax xam naa ne ñoom Sénégal taxu leen a jóg, ndax xam naa ne Sénégal bu leen taxoon a jóg danañ bàyyi ñii même pas 6 mois. Yow pour maanaam sax yow bala ngaa critiquer gouvernement wala critiquer nguur nga bàyyi ko mu doxal tuuti, doxal benn un an wala benn 2 ans nga doog a dugg ci moom di ko critiquer. Waaye koo xamante ni même pas doxal na sax ay kiyam doxagul bu baax, wooteegul budget bi, ah nga commencé di critiquer, mooy maanaam dañoo nekkul ci gouvernement bi moo tax ñuy kii rek, poste lañ bëgg rek moo tax ñuy wax yéen ñi rek.
Voilà, mais lan la ñu mën a xaar kon ci li nga xam moom mooy ci élection yii ñu daal di dëgmal, muy élection législative yi?
Élection yi moom lii leer moom leer na ba pare. Waaw, élection yi moom macha maanaam moom gars yi moom xam nañ fi élection yi féete fi toll, majorité moom xam nañ fi mu féete. Même opposition bi sax dañuy nekk nii di wax rek, waaye xam nañ majorité bi féete. Waaw,
Voilà, mais ndax gëm nga 150 députés yi ñu wax ni Pastef mën na ko am?
mën na koo romb sax.
Ay, lu tax?
Ah, dama koo xam rek. Xam nga ñoom dañ ne woon Sénégalais yi bàyyi nañ Pastef, instant yi Sénégalais yi, instant yi ci lañ gën a bëgg Pastef. Sénégalais yi fi ñu toll nii ci lañ gën a bëgg Pastef. Ba léegi fi ñu nekkoon ba léegi ña nga fa rek. Ñi bañoon Sonko moom, ñi ko bañoon ba léegi ñoo ko bañ, waaye ñi ko bëggoon ba léegi ñu ko bëgg. Waaw, loolu moom Yàllaa ko def ci moom. Ñi ko bañ ba léegi dañ koy continuer ko bañ, waaye ñi ko bëgg moom ba léegi ña nga fa rek fa nekkoon.
Loolu moom Yàllaa ko mbiru Yàlla Yàlla.
Voilà, parce que ñu bari dañuy jàpp ni jamono jii ni Pastef dafa daal di wàññeeku ba tax arena bi amoon bi passé samedi rek, ñu bari ñu ngi doon wax naan ay car la ñu daal di fay ak yooyu noonu moo tax mu fees.
Wàññeeku de. Waaw, wàññeeku wut de, doole jaa ngi fa ba léegi de, macha Allah de, doole jaa ngi fa ba léegi. Waaw, nit ñi nag ñooy wax rek, xam nga ñenn ñi moom dañuy wax di jaxase ak di yàq xel, waaye moom ñeneen ñi moom fan taxoon ba léegi ña nga bàyyiwuñ Pastef, dañoo gën a bëgg Pastef. Xam na ne kii yor réew mi nii moom intérêt am taxu koo jóg, intérêt réew mi moo ko tax a jóg, moom Sénégal moo leen tax a jóg, waaye du seen intérêt parce que ñoom nguuruwuñu, dañuy liggéey.
Jërëjëf. Gëm nga ni wala lan moo nar a nekk li nga xamante ne moom mooy ëllëgu coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne ñu bari jàpp nañu daanaka tas na?
Sàmm sa kàddu moom xëy na loolu ñoom ñoo jëloon décision, ci sama xalaat laa wax de, tuddee ko sàmm sa kàddu. Mais man ñi ma fa xam ñëpp gëw ma ne ay sàmmkatu kàddu lañ, parce que dañoo xëy na nag pouvoir bi am na doole boo xamante ne jàpp nañ ne buñ deful benn coalition mënuñu bëre ak moom, parce que pouvoir bi am na doole te pour ñu xeex ak moom fa ñu xool nu ñu dajaloo, loolu moo waral loolu. Mais même bu dul loolu sax dañuy tas, te loolu maa la ko wax fii, dañuy tas. Xaw ma ci politique dara nag, jéemuma politique, mais dañuy tas parce que li ñuy wax gëmuñu ko. Sàmm sa kàddu la ñuy wax. Man damay déglu information nag, du ma politique, mais chaque jour damay déglu information, dama leen di suivre ñoom ñëpp, mais gis naa ne daal sama xalaat du dem de, waaw.
Voilà, gëm nga ni coalition wala ñi nekk ci parti au pouvoir mën nañu am majorité bu ama am solo foofu ci Assemblée nationale?
Waaw, mën nañ ko am moom. Man nag sama bopp bëgguma ñu am ko, bëgguma ñu am ko.
Ah oui.
Waaw, mais xam naa daal bu ñu amul sax moom am nañ doole bu leen fa mën a yóbbu de.
Ok.
Waaw, xam nga nag li Yàlla di def ëllëg, su ma sañoon nag duñ ko am. Waaw, ndax pouvoir bu amee majorité pour assemblée moom dina métti.
Day metti.
Waaw.
Lan moo koy metti?
Non, li koy métti mooy xam nga li mën a tax mu neex mooy pouvoir nekk kii nekk fi mu nekk assemblée, majorité bi yëpp nekk bokkuñu pouvoir, boobaa contre bi dina métti te ñoom li ñu bëgg a def nañ sóoraale. Mais est-ce que bu ñu demee ba xam ne ñoom am majorité bi assemblée, lépp loo xam ne bëgg nañ ko def amatu choix bi, dañuy xalaat ak ñëw ci foofu laay waxee. Te bu fekkee ne ñee ñi ñëw pouvoir bi, ñii ñëw kii majorité bi yëpp nekkul kii opposant yi la, léegi bu boobaa assemblée bi mën naa kale ñii buñ bëggee dara buñ imposé ñi mën nañoo kale, parce que nañ xool li ci kanam mën naa ñàkk a arrangé. Loolu moo tax ma wax, moo tax xam nga ñoom buñ fekkente ne pouvoir moo am doole fële, bu ñëwee lu mu bëgg rek day imposé mu dem.
Ah, loolu ndax du gën ci Sénégalais yi?
Ah, mën naa ñàkk a gën ci ñoom de, parce que mën nañoo nekk fii, mën nañoo ñëw imposé loo xamante ne ëllëg du arrangé population bi, te boobaa tamit ñoom comme ñoom ñoo fa nekk rek duñ ko kii, du am ku leen contre.
Ah oui.
Mais bu fekkee ne nag teg nañ ñii xam nañ carrément ah lii kat buñ ko tegee ëllëg dina métti, mën naa indi kii, te bu échecee rek mën naa tane. Mais bu fekkee ne pouvoir moo am doole assemblée, ah man sama xalaat de jàpp naa ne moom dina métti.
Jërëjëf.
Waaw.
Ñu ngi lay jaaj.